Maanaam yow bi ñu doog a tàmbal da ngaa waxoon waxtaanu xam-xam, waxtaanu Waaw, damay déglu ma wax, damay déglu ma wax.
Non, dama attends. Xam nga débat yi ni muy demee, yow ak yow ndaan fekk naa ci beneen live, comme live nabi la woon xaw ma, maanaam comme ni demee woon, parce que xaj na da ngeen a am ay affaires yoo xam te ni bon, peut-être bu nekkul fii.
Maanaam Waaw, déglu ma, déglu ma, déglu, déglu, waaw, déglu ma expliqué, déglu ma expliqué.
Loolu nag
Déglu ma expliqué ngir Yàlla, déglu ma expliqué, déglu ma expliqué la, dama lay expliqué tuuti. Man ak ndaanaan, maanaam nga tudd ma ci tudd ndaanaan sax, loolu fi ne tooñ la, maanaam te du ma la ko jéggal boo ma ko jéggal.
Non, attends, attends.
Maanaam man ak ndaanaan, man ak ndaanaan.
Attends, gis nga nag, gis nga ne, xoolal, maanaam gis nga nit da ngay wàcce sa bopp, maanaam wàcce sa bopp.
Non, damay déglu.
Xam ne yàgg ñëpp a yem. Loolu nit ki maanaam c'est-à-dire man.
Waaw, d'accord. Mais xam nga suñu borom daa wax ni su xam nga suñu borom daa wax ni inna Allaha yaamurukum an tuaddu al amanati ila ahliha. Suñu borom waxaan ni wa awfu al ahda wa awfu bil ahdi inna al ahda kaana mas'ulan. Suñu borom wax ni wala tanqudu al aymana ba'da tawkidiha. Yow da ngaa waxtaan ak man te début ba ne ma waxtaanu xam-xam lay doon, kenn du saaga, kenn def dara. Bañ fi tàmbalee ba tey dégg nga fi ma wax fi daray saaga.
Mais bu fi saaga amoon, damay taxaw ma ne la saaga am na fi, uqsimu billah.
Mais déggoo cuj bi fi yëgoon sànq ne ma yow mi toomaan nga nangam, mën na li ma wax méttu ma.
Mais attends, yow tamit instant bi yow xam nga yow nee nga ko cuuj avant, yow nee nga ko cuuj avant, pourtant man moon naa cee wax de, mais waxuma ci.
Waaye nag
Nee nga ko cuuj avant, man moon naa cee wax, mais waxuma ci, dama leen bàyyi.
Waa d'accord, loolu lépp bàyyi naa ko, loolu sax bàyyi naa ko, maanaam ku toll ni ndaanaan ñëw di ñu wëlbati moom, loolu wax dëgg Yàlla yaakaar naa dina ci tuuti. Léegi nañ àggale fi ñu nekkoon, na mel ni musu fee jaar, d'accord.
Yooyu amul solo quoi.
Léegi barakallahu fiikum. Aca jërëjëf, na mel ni musu fee jaar. Barakallahu fiikum. Léegi gis nga lii ma la indil sànq ci ay preuve, indil leen ko, indil leen ko.
Abonné leen.
Maanaam lii ma de damaa bëgg comme Baye Khalil, bu fekkee 10 minutes yi mu waxoon 10 minutes mat na, bu fekkee mën nga koo indiwaat mu ñëwaat. Baye Khalil, suñu Khalil, Khalil Rahman, waxtaan xam-xam dong la, ndax waxtaan bi tawassul la woon ak taawil, maanaam ci tawassul dong lañ doon waxtaan. Ah, man nag damaa baaxoo, maanaam ida nataqa safihu fala tujibhu wa xayrun min ijabatihi sukuur la Sëñ Tuubaa doon wax, shaa'ir ba doon wax, maanaam rubba qawlin jawaabuhu fi sukuuti, maanaam jombale naa sama bopp nit di taxaw di ma saaga, may waxante ak moom. Léegi doomu réew mi, kon jox naa la ay référence sànq. Sëñ Xalilu Rahman inna fi ne inna fi jenn laaya nee na suñ borom bi tabaraka wa taala, suñ borom bi azza wa jalla daa tere tawassul, ndax Yàlla moo wax ne in tad'uuhum la yasma'u du'aakum walaw sami'u mastajaabu lakum. Sëñ Xalil, ma di la xamal ne laaya juuji la nga wax ni moom lay tekki, tekki wut loola. Laaya jooju suñ borom bi taala waxul ak ay doomi aadama yu faatu, mu laaya jooju ay xërëm lay waxal. Te boo bëggee doomi réew ma tafal la page bi. Suñ borom bi azza wa jalla waxut ak ay doomi aadama yu faatu ñu defal leen bàmmeel. Doomi réew ma taf page bi ah.
Non, laay jooju man xam naa laay ji de, yow yaay xool boo neexee nga taf ko, mais man xam naa ay bi de, ça dépend.
Maanaam ma taf page waxi borom xam-xam yi, maanaam xam nga laaya ji, mais waxi borom xam-xam yi ñi xam ne borom xam yi ñi nga xam ne ñoo ko firee ne suñu borom azza wa jalla waxut ak ay doomi aadama yu faatu, waxul ne doomi aadama yoo xam ne dañoo faatu nga ñëw di leen ñaan.
Incha Allah, waaw, léegi
Waaw, loolu laay Pour war ne waaw, d'accord, pour war ne li may wax lépp amul lenn lu ma wax li mu ci téere nangam te nekku fa.
incha Allah.
Léegi nag Sëñ Xalil bu ñëwee rek mu koy laajal loolu mu wax ni Ibnul Qayyim rahimahullahu azza wa jalla moo ko wax, ci ban téere la ko Ibnul Qayyim wax? Loolu soxla naa ko trop. Léegi xaaral ma taal tafsirul imaam tabari, tafal la ko nga xool lii may wax, xam ne ñun lépp luñ la wax noonu ñu ko waxee noonu la demee, incha Allah. Xaaral ma jukki tafsiru Tabari. Laay ji Tabari rahimahu doomu réew, maa ngi koy jukki waale antan la, xaaral ma waxaale, maa ngi koy jukki waale, maa ngi koy waxaale, maa ngi koy jukki waale. Tabari ne suñ borom bi tabaraka taala ay xërëm la Yàlla di waxal, maanaam ay xërëm la Yàlla bëgg wax ni yow mi tabax ab xërëm di ko jaamu, boo ko ñaanee du la wuyu. Waaye suñ borom bi tabaraka wa taala, suñ borom bi azza wa jalla, maanaam waxut ak ay doomi aadama yoo xam ne dañoo faatu. Loola suñ borom waxut loola. Suñ borom li muy wax mooy ay xërëm. Boo demee ci albaxrul muxiit, maanaam boo demee ci albaxrul muxiit bu al imam Abi Hayyan al Andalusi, nee na suñ borom bi azza wa jalla ay xërëm lañ waxal. Suñ borom bi tabaraka wa taala ay xërëm la Yàlla di waxal, waaye waxut ay doomi aadama yu faatu. Boo demee ci An-Nasafi, boo demee ci Ibnul Jawzi ci Zaadul Masir fi ilmi tafsir, Ibnul Jawzi nee na la suñu borom maanaam am na ci, bokk na ci ixtimaali laaya ji mooy suñu borom azza wa jal ay xërëm lay waxal, waaye waxut ak doomi aadama yu faatu. Beneen bi mooy xadis daa saxal nit bu faatoo lay dégg, maanaam xadis dafa saxal ne nit bu faatoo li ngay wax mi ngi koy dégg, te laaya ji bu fekkoon ay nit lay waxal day am contradictoire diggante alquran ak xadis, te ñun ñëpp dëppoo nañ ci ne ñun salafi yeeg kii yëpp duñu ay quran. Boo seetee alquran yu ne yi, ñun ñi gëm xadis dëppoo nañ ci ne xadis ak alquran du ñu am tanaqud, du ñu am contradictoire. Léegi nan la alquran di ñëwee di wax ne doomi aadama yi faatu yëpp duñu dégg, ba pare xadis ñëw saxal ne doomi aadama yi faatu dañuy dégg? Xam nga loolu mënta nekk. Moo tax laaya ji borom bi al imaamu Tabari rahimahullahu azza wa jalla, maa ngi koy jukkiwaale, dégg nga, dama koy jukkiwaale di ko
Ah, boo ko tafee moo gën de. Bu dee li ngay wax yaa ngi ko am, mën nga ko taf, boo ko amul tamit mën nañ la ko jégal.
Non, am naa ko. Dama koy jukki nii, dama koy jukki nii. Ayca, gis naa ko sax, mi ngi nii, ama taf ko. Gars yi ñooy woo ci xam-xam, di waxtaan ak ñoom ci xam-xam, ñee dëgg yi saaga. Yaa ngi gis, ah, tafsiru Tabari: in tadcuuhum laa yasmacuu ducaakum walaw samicuu mastajaabu lakum wa yowma alqiyamati yakfuruuna bi shirkikum wala yunabbi'uka mislu xabiir. Diglul, Tabari nee na qawluhu in tadcuuhum laa yasmacuu ducaakum, xaam ak jege ko mu gën a leer. Tabari nee na qawluhu in tadcuuhum laa yasmacuu ducaakum walaw samicuu mastajaabu lakum. Tabari nee na yaqulu taala dikruhu in tadcuu ayuha nnaasu haulaai alaliha allati tacbuduunaha min duni illahi laa yasmacuu ducaakum liannaha jamaadun laa tafhamu ankum ma taquluun walaw samicuu mastajaabu lakum. Tabari nee na suñ borom bi azza wa jalla yaqul walaw samicu wa fahimu ankum aydan qawlukum bi an jacala lahum sam'an yasmacuuna bihi. Léegi li ma ci ñor mooy Tabari nee na laaya ji suñ borom day wax ne yéen nit ñi, bu ngeen ñaan seen xërëm yi nga xam ne yéen a ngi koy jaamul te jaamu Yàlla, du leen dégg. Lu tax? Li annaha jamaadun, ndax loolu jamaat la. Xam nga jamaat mooy ren, jamaat mooy loo xam ne amul xel, amul ruux, dundut, déggul, ay xërëm daal. Tabari ne na laaya ji lii lay tekki, waaye suñ borom ji azza wa jalla musta wax ne lii ay nit la. Ma dem ci jeneen laaya, ma dem ci beneen tafsir. Xaaral ma dem ci albaxru almuxiit lil imam Abi Xayyaan. Xaaral ma dem ci albaxru almuxiit.
Abonné leen.
Pour wax ne lépp li may wax lépp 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 daa ami firnde, maanaam lépp lu ma demee ci téere yi nangam, loolu boo demee ci téere yi fekk ko fa. Moo tax ci doon wax sànq nekkoon na fa di saaga de, waaye
Bàyyil ki doon wax, bàyyil ki doon wax sànq, bàyyil ki doon wax sànq, yow waxal sa wax rek.
Non, Bàyyi naa ko sax, ma bàyyi naa ko kooku sax jëmam. Non, bàyyi naa ko kooku sax, dëgg Yàlla maa ngi tuub ci tudd gi ma tuddaat ci kii bi. Léegi maa ngi lay delluwaat ci beneen tafsir, doomi réew mi. Tafsir ma lay delluwaat mooy albaxrul muxiit, albaxrul muxiit bi nga xam ne kan moo ko taalif? Abi Xayaan. Tafsir la, kenn la ci borom xam-xam mufassiruna yi. Albaxrul muxiit, dégg nga, xoolal fii. Xoolal fii, xoolal fii albaxrul muxiit. Abi Xayaan nee na sun borom nee na in tadcuuhum laa yasmacuu ducaakum, nee na laa yasmacuu ducaakum li annahum jamaadun walaw samicuu ala sabili alfardi mastajaabu lakum li annahum laa yaddacuuna ma taddacuuna lahum min alilahiyati wa yatabarra'uuna minha wa qiila ma nafacuukum. Dum gé leer na, gis nga, nee na laa yasmacuu ducaakum, lim ci lu mooy li annahum jamaadun. Yàlla ay xërëm la bëgg a waxal, maam ay jamaadaat mooy mbir yoo xam ne amul ruu, amul dund daal, mooy du loo xam ne du doomi aadama, jamaat la, mooy ay xërëm ak yooyu nga xam ne ay jamaadaat la. Sun borom bi tabaraka wa taala yooyu lay waxal ne bu ngeen leen ñaanee duñ leen dégg. Leer na. Kon mufassiruna yi nee nañ laaya ji waxut ay doomi aadama, sun borom ji azza wa jalla ay xërëm la Yàlla di waxal. Xam léegi yaakaar naa wàccoo naa ak yow, li ma lay wax lépp indil naa la firnde ji. Ba ca tege mooy sax na ci Buxaari ak Muslim, xadis wér, yonent bi alayhi salaam nee na képp ku faatu da ngay dégg, képp koo xam ne faatu na yaa ngi dégg. Léegi nan la xadis bi di waxee ni képp ku faatu day dégg, te xadis bi nekk xadis wér, Buxaari génne ko, Muslim génne ko, maanaam ab kii ñëw, maanaam ab aaya bi waxee ne ki faatu du dégg, ba pare ab xadis bi ñëw ne ki faatu day dégg, loolu day xawul ak contradictoire. Kon loolu yaakaar naa doomu réew mi leer na. Kon loolu Xalil doon Xalil loolu mu doon layoo, loolu ne ko du aw lay.
Xalil, loolu du aw lay, loolu na leer. Kon tawassul laa tax damaa xamul nag dañu jàll ci beneen tomb bi, ndax gannaaw bii leer na te gisaguma fii ku maanaam daa mel ne gisaguñ ku ji ku ko war a yéegal pour mu wax, mën a wax ak man. Léegi est-ce que duñ jàll ci beneen tomb bi muy
Sëñ bi, xaaral, sëñ bi, sëñ Modou Kane, bismillah, asalaamaaleykum sëñ Modou Kane.
Waaw, yéen am jàmm baax rek.
Alhamdulilah, macha Allah.
Alhamdulilah. Yow jàmbaar nga de. Xaadim moom jàmbaar la de. Waaw, li mu wax lu wér la de, ci war koo wet de, waaw.
Ok, léegi bon, léegi xam naa kon léegi man xaadim, est-ce que du ma dem julli ji kon?
Léegi da ngaa bëgg a fay live bi dem julli ji, wala da ngay dem julli ji bàyyi fi live ba ñëwaat, ndax amaana Xalil dina ñëw.
Waaw, waaleykum salaam mama. Non, damaa xam ne dama non parce que su may dem, su ma demee mën naa fa xaw a yàgg tuuti quoi, moom war tax yaakaar naa ne te ki wóorut ak portable beeg yooyu.
Waaw, léegi pour ma bàyyi la nga fay live bi daal.
Waaw, léegi Waxal ci beneen thème bi ci 5 minutes incha Allah, en attendant ma kii.
Déet, beneen thème bi kay gën naa yaatu 5 minutes. Bu fekkee 5 minutes dong la kay, naa la bàyyi nga fay ba beneen yoon ak jàmm incha Allah, ndax beneen tomb bi moom daa yaatu, moo gën a yaatu tomb bi.
Ok, kon baax la fii ko mbokk yi, ñu ngi leen di tàggu, xam naa.
Léegi Xalil, heure bu ñëwatee rek wala heure bu ñëwee day àggal rek, ñu ngi leen di jaajëfal.
Ok, incha Allah.
Waaw, léegi ñoo ngi lay jaajëfal bu baax ci live bi.
Xam naa ne Xam naa ne suuf
Maa ngi lay jaajëfal, maa ngi lay jaajëfal maanaam.
Ok, baax la fii baax la fii baax la fii baax la fii mbokk, yal na Yàlla fay yiw.